Yor Yor lañ koy dooree. Li mu xëy ak ñun bokk na ci coup d'état constitutionnel bi nga xam ni nag ñu bari loolu la ñu daal di nemmeeku. Mu mel ni nag lam ca daal di teg bokk na ci Karim lépp daanaka nag dafa daal di rakiste li nga xamante ni moom mooy yoon wi. Mu mel ni nag président moom moo daal di def li nga xamante ni moom mooy imposé, comme ni mu ko daal di waxee, Karim le propose pour le président Macky Sall l'impose. Comme nag ni ñu daal di gisee mbir yi, mu mel ni nag PDS ñoom ñoo nekkoon ca coow la ngir nag bëgg dañu fexe ak seen pexe yi nga xam ne nag doon nañ ko def ngir nag ñu daal di mën a dàq ay élection présidentielle yi nga xam ni moom la ñu waroon a amal le 25 février bi ñu dëgmal. Gis nañ ni président génn na ba élection yooyu nag mu mel ni kenn xamagul kañ lañ ko daal di war a def. Loolu lépp nag, Baye Moussa, daal dinay xew ci ay bés yu néew lañ ko gisoon. Président Macky Sall génnoon ngir nag dàq yooyu la élection. Mu mel ni PDS dañ ci amoon taxawaay ba toujours ñi nga xam ne ñoom ñooy journalistes yi, moom mooy MMD Média ak ñeneen ak ñeneen, doon nañ ci taxaw di kaas ak dànkaafu di alerter mbir mi nga xam ni gis nañ ni moo jur li am fii Sénégal.
Khalifa, balaa may dugg ci biir fond bi sax, Karim imposé wul dara. Fantôme bu ñu gisul imposé woo dara. Président Macky Sall kay mooy proposé loo xam ne ndax dana jàll.
Karim moo proposé. Président imposé, loolu la ñuy wax.
Karim, président imposé wul. Dafay proposé jamono ji. Li muy proposé nag, ndax danañ ko accepté mu jàll, mu imposé wu ci Sénégalais yi am déet, foofu la ñuy xaar. Mais ku ñu gisul moom imposé woo fi dara. Lenn li fi nekk nag mooy ñi koy joué wal scénario bi tam moo di waa PDS yi nga xam ni da ci am politiciens yu xew yi, buzz la ñu bëgg. Buzz bi ñu bëgg nag pour ñu leen di à la une ak di débat ci ñoom ak di waxtaan ci ñoom, seen tour di dem. Mami sa micro. C'est que buzz la ñu bëgg, parce que amuñu existence politique actuellement. Te li tax ñuy exister ba jamono ji mooy Yewwi Askan Wi mu leen mayoon ñu nooy amaat nokkiwaat politiquement, mënatuñ fa delluwaat. Diggante 2022 ak léegi, seen diggante ak Yewwi Askan Wi mënul amaat retrouvaille. Léegi xamatuñ fu ñu jëm. Foog ñu créer loo xam ni dañuy mën a am existence politique. Nuñ koy defee, xëy na ñoom ñoo bëgg a may président Macky Sall porte de sortie pour jàppandalal ko loo xam ne ñoom dañ koo bañoon, ñoom waa PDS. 2022 amul lu ñu tamul Benno Bokk Yaakaar ak ñi ci nekk. Kon suñu wëlbatikoo 2023 dox fi, ñu dund ci lu metti. 2024 ñu ñëw war a àgg ci ay élection, fan yu néew des ci, ñu taxawaat la ñu wàcc woon, ñu bëgg ko wanaasuwaat. Lu fi soppeeku? Lan moo fi soppeeku? Lan moo leen ko fi jaral? La ma la fi waxoon nag moom laa lay waxalaat. Am na ñoo xam ne nañu jënd seen kees noppi, gas seen bàmmeel ngir suul seen bopp politiquement. Xam ne ñoom no vague bi dem da leen di yóbbaale, changement bi ñëw da leen di yóbbaale. Te résistance bi ci askan wi jël nii ak détermination bi, wallahi mami, ñoom ñoo la ëpp information, parce que ñoom responsable yan daan dem di leen seeti, militant yan daan dem di leen seeti, muy nooy. Dafa dëgër këcc ci ñoom. Moo tax xamatuñ yoon bu ñu aw fi ñu toll nii. Beneen yoon lañ bëgg aw pour mën a lijjantiku, pour taxaw politiquement. Mais Karim moom proposé wu fi dara.
Balaa nga ni naam day fekk nga ne fa.
Jërëjëf, yaa ko eggale.
Voilà, justement Hadj Mansour, comme ni ñu ko gisee, ndax Yor Yor titre bi nga xam moom la daal di xëy.
Day wane incapacité nit.
Voilà.